Jafandul.
Lu tax?
Su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Nit ñett la: xalaat la, xel la, xol. Xalaat ak xel teen lañu, xol ci lay root. Yàlla na fekk mu root lu baax, lu yiw, lu jekk ci biiri nit, ndax kenn xëyewul kenn ci lu bon. Li ci des, nañuy ñaan suñu borom ngir juboo mën a am ci réew mi. Xale yaa ngi ñëw, ñun ñi leen ci jiitu am nañ expérience boo xam ne buñ leen jàppalewul duñ dañoo bon, te dañoo war a baaxal mbir mi. Topp leen, bu ñu sax xaar ñoom ñuy ñëw, ne leen saraxu ñëwal, woo leen, bu ko defee ñu mën a waxtaan balay diggante bi buum gi ci nga xam ne nii Yàlla moo ko def te mag ak gone seq ko muy dog. Yàlla nañu ci Yàlla umpale ci loolu, ndaxte société lañu, moom la ñu reflété ci téléfilm yi lañ fay génne di ko jox ñi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi, njëriñ lañ ci bëgg. Te ma nag sopp lool wax ñu koy wodd, wax dañ koy wodd.
T'as couché avec lui?
Eh, gis nga nag yow, bu ñu sonnal nag de, yaa ngi dégg, kii may borom, ku ma neex laa koy jox.
Parce que nag bañ fi nekkee woon ñun, li tax nit ñi am engouement bu rëy ci seetaan ñu jamonoy tey, ensuite Daaray Kocc, mais parce que wax ji ci boppam dañu nekkoon ak ay mag yoo xam ne nii bu ñu musaan wax loo xam ne nii baat bu jéggeeku la, dañuy woo wala ñu jubbanti ñu daal nañu kat doo leen bu leen ko waxee nii, parce que ay nit dañ leen di seetaan, yóbbu leen ko ci nii. Junj doy na boroom xel, waaye ne wàng affaire yi wala wax baat bu ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu defarul Sénégal, defarul le milieu artistique yi ngeen xam ne yéen jeunes yi yéen a ngi ciy dugg. Te sànq ci biir woy yi ñoo ngi ciy dégg ne Classe T du moroomu yeneen téléfilm yi ci bu dee wax dañ ko lijjanti, togg ko ba mu ñor, dëxëñ ci nag xam-xam goo xam ni boo ko dégloo dana la yokk. Parce que lii mu def moom mii dañ ko wax war a wax bravo,